Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen actu du jour. Président Bassirou Diomaye Faye démb daal dinay jàkkaarloog Sénégalais yi, daal di àddu jëmale ko ci yëngu-yëngu yu tàmbalee amaat ci ëttu politique bi ci réew mi di Sénégal. Si li ni mel, kookee di président Bassirou Diomaye Faye ne ci élection législative anticipée yu na ma amal ci réew mi di Sénégal, moo ngi ciy oo akub dal akub jàmm buy bàyyeekoo ci bépp leader politique bu nekk ci réew mi di Sénégal. Ndax ne ci fan yi mujj ci ëttu politique bi tàmbale na di ci dégg ay wax yum rafetluwul, ay wax yi nga xam ne mën naa féewatle, mën naa yee fitna, te ne li ni mel baaxul ci politiciens yi, waaye tamit baaxul ci réewu Sénégal. Ginnaaw buñ gisee lépp luñ traversé avant parti bii di Pastef di àgg ci bopp réew mi. Donc ne lu war bépp leader politique moom mooy mu daal di wane akub taxawaay bu exemplaire, ndax ne ci réewu Sénégal réewu jàmm lañ ko xamee, réewu teraanga lañ ko xamee. Donc ne li nga xam ne bàyyee woon nañu ko, bu ko benn politicien daal di yàq. Ginnaaw li ni mel, kookee di président Bassirou Diomaye Faye laajoon nañ ko lu sabab mu daal di tabb kookee di Samba Ndiaye ci postu PCA bu SNHLM. Si li ni mel, kookee di président Bassirou Diomaye Faye ne gis na taxawaayu patriote yi ginnaaw bam tabbee kookee di Samba Ndiaye PCA bu SNHLM. Nee nag gis na patriote yi nuñ metti loo li ni mel, waaye ne moom loolu la bëgg, daa bëgg démocratie ci réew, daa bëgg bu amalee akub mbir ku nekk daal di génn daal di ciy joxe sa xalaat. Waaye ne patriote yi buñ daal di fàtte que ne kookee di président Ousmane Sonko, ginnaaw bañ ko tabee ba noppi, dalee naa xamal que ne képp ko amaloon akub ñaawteef ci jëmmam, képp ku yëkkati woon ay kàddu yu ñaaw daal di koy teg ci ndoddam, kookee daal dina koy baal bu nekkee mbir moomee kookee di président Ousmane Sonko rek la daal di concerné. Donc ne bu patriote yi musa fàtte que ne seen njiitalu parti bii di Ousmane Sonko daal dinay baale ba noppi, daal di leen di oo ci ñoom tamit ñuy baale. Waaye tamit ne patriote yi buñ fàtte que ne moom ba muy amal campagne électorale, bokk na ci lim digoon Sénégalais yi, te moom mooy que ne bis buñ ko falee day amal liñ dippee appel à candidature. Te ne appel à candidature nag munoo di ko amal ba noppi ne sa waa parti rek ñoom ñoo ciy daal di bokk. Ne li ni mel, bis buñ ko amalee, lu muy tekki rek moom mooy que ne kon tolloole wuñ Sénégalais yépp. Donc ne pour tollale égalité des chances moom moo sabab mu daal di tabb kookee di Samba Ndiaye. Te ne réewu Sénégal buñ ko bëgg a tabaxandoo, faaw ñu daal di ànd ak ñëpp. Ne mënuñoo dëkkale ñenn ñi que ne dañoo daal di baax, daal di dëkkale ñeneen ñi que ne dañoo daal di bon, ba noppi ne dañoo bëgg a ànd daal di tabax réewu Sénégal. Ne pour li ni mel daal di am, nañ rafet njort ci ñëpp, même ñu amaloon lu ñaaw dans le passé, nañ leen daal di encadrer ba li ni mel bu mu amati mukk ci réewu Sénégal. Ginnaaw li ni mel tamit, kookee di président Bassirou Diomaye Faye daal dinañ koy laaj ci lan la xalaat ci luñ teg loxo opposant bii di Bougane Gueye Dany. Kii di président Bassirou Diomaye Faye ne lu leer ba am moom mooy que ne buñ ko tegaloon akub kaamil, mu daal di waat, daal di xamal Sénégalais yi que ne loxoom laalewut benn yoon si lu sabab ñu daal di teg loxo kookee di Bougane Gueye Dany. Ne d'ailleurs sax moo ngi ñaanal kookee di Bougane Gueye Dany mu daal di génn ci tolof-tolof yum nekk ci waxtu bi ñuy wax ni ci réew mi di Sénégal. Waaye nee nag bu ñu waxantee dëgg rek te Yàlla tax, kookee di Bougane Gueye Dany keroog ca Bakel lim daan amal tegu ko ci dëgg, waaye tamit tegu ko ci yoon. Ndax ne kookee di Bougane Gueye Dany, ginnaaw ba mu ñëwee ba jàmmaarloog suñuy takk der, ñooñee dañ koo xamaloon que ne président de la République daa nekkoon foofee ca biir Bakel. Te ne kookee di Bougane Gueye Dany bu xalaatee tuuti dina xam que ne convoi boobee mu yore woon ak convoi présidentiel bu mu àndaloon, buñ tase woon biir Bakel, ci li ni mel akub jéeya akub fitna mënoon na cee daal di juddu. Ne li ni mel moom moo sababoon takk der yi nga xam ne dañ leen a formé ci aar président de la République.
Daal di tere kookee di président Bougane Gueye Dany mu doon dugg ci biir Bakel. Nee na kookee di Bougane Gueye Dany, ginnaaw ba mu bañee daal di refuser ordre yooyee mu jotoon, ne li ni mel moom moo sabab yoon daal di koy teg loxo. Te nee tamit le 30 di bés bi nga xam ne moom lañ war a àtte kookee di Bougane Gueye Dany, lépp lu yoon daal di teg ci ndoddam loolee, yoon dina ko daal di doxal ak vigueur. Ginnaaw li ni mel, juriste bii di Pa Moussa Sow yëkkati na ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne taxawaay bu premier ministre bi di Ousmane Sonko amoon ginnaaw ba muy nekk ci opposition bi boobee la continuer di am, te ne moom ci ëttu politique lum ci gën a gëm, gën koo jiital, du lenn lu dut débat d'idées. Ne kàddu mu yëkkati, lu koy firndeel moom mooy que ne ministre bii di Ousmane Sonko, ginnaaw ba muy nekk ci opposition bi, njëkkoon na fee laajte akub débat d'idées war na jaar ci diggante moom ak Lansana Gagny Sakho bi nga xam ne da koo mujjee rejoindre. Te ne li ni mel ba ko kookee di président Ousmane Sonko di amal, kookee di Lansana Gagny Sakho ci président Macky Sall la bokkoon, jiite woon ONAS. Ne ci débat boobee premier ministre bii di Ousmane Sonko oowoon kookee di Lansana Gagny Sakho, ne ñoom ñaar d'accord nañ ne dinañ ko amal, waaye ne président Macky Sall moom moo sababoon débat boobee mujjuta antu, ndax moom moo waxoon kookee di Lansana Gagny Sakho mu daal di bañ daal di amal akub débat moom ak kookee di président Ousmane Sonko. Ginnaaw li ni mel tamit, ne premier ministre bii di Ousmane Sonko, ginnaaw ba mu doon nekk ci opposition bi tamit, ginnaaw ba mu génnee woon livre am bi mu dippee Chronique d'une spoliation, kookee tëkku woon na ministre de l'énergie bu fi nekkoon à l'époque, ne kookee na daal di ñëw ànd ak ay techniciens, ñu daal di toog ci akub plateau daal di débattre, mu daal di leen di woon ay failles yu nekk ci ministère de l'énergie. Waaye tamit ne débat boobee Ousmane Sonko sàkk woon ci ministre de l'énergie à l'époque, ne président Macky Sall moom moo waxoon duñ ko daal di amal. Ne tamit kookee di président Ousmane Sonko, ci élection législative yi ñu daan amal en 2022, tëkk woon na tête de liste bu waa APR te mu nekkoon Mimi Touré ngir ñu daal di amal ak débat bu contradictoire. Waaye ne kookee di Mimi Touré moom moo bañoon a amal débat boobee, ndax moom moo sàkk woon ci kookee di Ousmane Sonko mu daal di génn daal di nangu ko ne moom moo sàkk woon kookee di Adji Sarr. Ginnaaw li ni mel tamit, ne kookee di Ousmane Sonko, ginnaaw ba mu accès ci pouvoir bi tamit ba nekk premier ministre, ne kookee même posture bi la continuer di adopté. Waaye ne yemalewu ko ci moom kese, waaye day wax ñu àndal tamit ñu koy daal di adopté, ndax ne premier ministre bii di Ousmane Sonko, ginnaaw ba mu demandé à ce que moom ak Amadou Ba ñu daal di amal akub débat, ne ginnaaw ba ñuy werante li si li ni mel ba Thierno Alassane Sall dugg ci, ne ci saa si la ko Jean Michel Sène tamit daal di invité ci akub débat. Ne kookee di Barthélémy Dias, ba mu ci dugalee boppam tamit, ne si saa si la ko kookee di Adja Mahécor Sène daal di tëkku tamit ngir ñu daal di amal akub débat. Donc ne premier ministre bii di Ousmane Sonko moom politique am ci débat d'idées la ko daal di tënk. Lii lañ leen andiloon comme actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir, incha Allah.